Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Sadaqa allahu alazim. Suratul Baqara, sura 2, aya 183. Mbokki parba, aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratul Baqara. Suratul Baqara mooy ñaareelu saar ci kaamil bi. Soo ubbee kaamil bi sa ndeyjoor rek, Fatiha ngay njëkk a jot. Soo jógee ci Fatiha, suratul Baqara bii ñuy jàng moom nga ciy teg, mooy saar wi gën a gudd ci Alquran. Soo demee ay 163, di nga fekk borom bi subhaanahu wa taala di wax ak ñun ci lii ñu dëgmal te mooy koor, di wax ne: yaa ayuha alladina amanu, yéen way gëm yi, yéen jullit yi, fu jullit mën a ne ci àddina bi, ñépp ko bokk, amul góor amul jigéen. Borom baa ngi wax ak jullit yi yépp: yéen way gëm yi, gëm Yàlla, gëm yenent bi, gëm Alquran. Borom bi nee na kutiba, farataal nañu, aleykum, ci yéen, asiyaama, koor. Gis nga kon koor a ngi noonu, farata la ci bépp jullit, mais nag ci weeru Ramadan, ci biir weeru koor la koor nekk farata ci ñépp. Bu dul koor nag, bu dul weeru koor wi tudd Ramadan, su boobaa sunna lay doon ci ku ko mën a def. Kutiba aleykum siyaamu, farataal nañ ci yéen woor, kama kutiba ala alladina min qablikum, comme ni ñu ko farataalee woon ci xeet yi leen jiitu woon. Moo tax gis nga weer wi foog ñu bàyyi ci xel ñaar. Benn, weeru koor la ci boppam, balaa ñuy wax saraxeeg joxe ndogoog affaire yooyu, déedéet, am na lu jiitu, mooy weer wi weeru koor la. Maanaa da ngay woor d'abord, woor lañ ci santaane. Gis nga boo woorul, loo mën a def ci lu baax, li ñuy wax naan koor boo ci nekkee, boo saraxee dañ koy ful, soo defee lu baax dañ koy ful, boo jullee, boo tuddee Yàlla dañ koy ful. Mais loolu ci kaw nga woor rek. Mais weer wi li muy barkeel yëpp yëpp yëpp, boo woorul li ñuy dige ci aw yiw doo ko ci am. Boo dàqoon a joxe ñam ci àddina te bu koor gi ñëwee doo woor, xanaa bëgg féetewoo joxe ñam, doo am tiyaabay ku leel ku woor. Ba ñu naan la boo leelee ku woor am nga tiyaabay ku woor, boobu ku woor a tax ñuy wax, wala ku am ngant ba mënul woor. Waaye ki amul benn ngant topp bakkanam bi ne ci li ko neex, su ko defee bu nit ñi wooree, boo leen joxee sarax wala nga jox leen ndogu it, kenn du la bindal tiyaabay ku woor. Def nga lu baax nag, aman na bala ngaa génn àddina Yàlla dina la ko fay, wala mu dimbali la nga tuub ca la nga nekk ba delluwaat mën a dëggal koor di woor. Moo tax weer wi d'abord weeru koor la ci boppam, koor lañ ci santaane balaa joxe ñam, woor ba noppi. Kama kutiba ala alladina min qablikum, mooy comme ni ñu ko farataalee woon ci yéen, comme ni ñu ko farataalee woon ci xeet yi leen jiitu woon. Xeet yi ñu jiitu woon la tàmbalee ca maam Aadama alayhi salaam ba ci yonent Yàlla Muhammad. Xeet bu fi mas a jaar, Yàlla farataal na ci yow koor. Koor yi nag ñoo bokkul, ñoom seen moddu koor bokkul ak moddu koor bii ñuy def. Comme xeet yépp a daan julli, mais seen formule julli bokkul ak suñ formule julli bii ñuy def. Mais amoon nañ woor. Borom bi dafa bëgg a won ne li mu nirale dafa bëgg a wone rek ne farata gi la, mais pas moddu koor gi. Nii ñuy wooree ak ñoom nañ daan wooree bokkul, waaye farata bi moom benn la woon ci ñoom, nañ ko farataalee woon ci ñoom, noonu lañ ko farataalee ci ñun. Montant ila yawmina hada suñu mbokku chrétiens yi ñi ngi woor, waaye nag bokkuñu ak ñoom ni ñuy wooree. Waaw, yooyu yëpp dafay am, ñi ngi julli waaye bokkuñu ak ñoom ni ñuy jullee. Waaye farata gi moo ci am solo, Yàlla mi leen ko santoon moo nu ko santaat. Moo tax mu ne kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun, amaan na ngeen mën a moytu bàkkaar. Laallakum tattaquun, bu ngeen wooree mën na tax ngeen sori mooy Yàlla. Laallakum tattaquun, mën na tax ngeen ragal Yàlla. Kon Yàlla ñu Yàlla defal ragal Yàlla te may ñu nag ñu um ak bismillahi rahmani rahim, wori ak alhamdulillahi rabbil alamina. Yàlla buñ ci am benn ndog, te buñ ko defee ba noppi Yàlla na ko Yàlla gërëm. Sadaqallahu alazim, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Sadaqa allahu alazim. Suratul Fatiha, surat 1, aya 1. Mbokki parba, aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratul Fatiha. Suratul Fatiha nag mooy saar bi njëkk ci kaamil bi, def na ko surat 1. Waxuñu moo njëkk a wàcc ci alquran, déedéet, waaye moo njëkk ci kaamil bi, maanaam moo féete ndeyjoor, moo ne ci pegg bi bokk. Parce que ni alquran doon wàccee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak niñ ko organisé ci kaamil bi du benn. Bi muy wàcc ci yonent bi moom, saar bi njëkk mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq, te jeexul sax ba maalam ya'lam rek la yemoon. Waaye kaamil bi nag bi ñu koy rangé moom, fatiha moo nekk ci bopp bi, parce que al fatiha loolu lay tekki. Suratul fatiha mooy saaru ubbi bi. Waaw, moom la ñu ubbee kaamil bi, booy julli moom ngay ubbee ak yeneen yu bëree bëri. Saar la nag woo xam ne nii moom daanaka mooy alquran ba mu jeex. Waaw, saaru la woo xam ne secret yi neen la. Gis nga, du hasard ñu di ko répété ci julli gi tout, ñeenti rakk yëpp da ngay jàng fatiha, te julli juróom yëpp ay am fatiha. Loolu benn saar bu ko am bu dul fatiha amul. Waaw, benn saar bu ñu farataal ci julli nga di ko jàng chaque julli ci biir julli gi chaque waxtu, loolu moom fatiha rek moo ko am. Loolu moo lay won ne fatiha beneen affaire la. Waaw, beneen affaire la. Saar la woo xam ne faram fàcce ko moom xajul ci WhatsApp, donte nag ñun verset bi rek moo ñu ci soxal, maanaam aaya bi rek moo ñu ci yitteel, parce que par aaya la koy indi. Léegi nag coow bi nekk mu def bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim mu nekk aaya ci fatiha. Moom boo gisee message bii ñëw loolu la gëm, mais am na yeneeni boroomi xam-xam yu jàpp ne bismillahi rahmaani rahim du aaya ci fatiha. Su dee aaya la ci alquran day nekk suuratu namli, innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rahmaani rahim boobu ñëw ci suuratu naml. Ñoom dañ ne bu dee aaya la ci alquran daal, aaya boobu dong lañ nangu ne bismillahi rahmaani rahim aaya la ci. Yeneen saar yi ñu ubbee bismillahi rahmaani rahim yëpp ñoom dañ jàpp ne dañ ko barkeeloo rek, mais du aaya ci ñoom, ka fatiha ci saar yooyu la bokk, loolu la ñu considéré. Loolu koosu yeneen boroomi xam-xam ñoom ñoo défendre loolu. Terewul am na ñeneen ñu ne déedéet, fatiha aaya la ci bismillahi rahmaani rahim. Te téere bii ñu topp muy yónnee message yi loolu la gëm, parce que bu gëmul woon ne aaya la du yónnee bismillahi rahmaani rahim bi. Loolu tamit lu wér la, ñu ne bismillahi rahmaani rahim aaya la ci fatiha, kon dañ ko war a jàng. Moo tax am na ñoo xam ne xel xalaatul ñu di ko ñàkk jàng ci julli, am ñoo xam ne doo dégg ñu jàng ko laa mën a wax. Mais bismillahi rahmaani rahim moom xadis yu bari ñëw na, yonent bi daan na ko jàng bu daan julli, alhamdulillahi lay commencé. Ay xadis wane ne da daan wax ci suuf bismillahi rahmaani rahim. Am na sax yu egg ci a'udhu billahi minash shaitan rajim, mais lu mën a xew daal mooy daan na wax bismillahi rahmaani rahim ci suuf, alhamdulilah yëkkati ci kaw. Coow lu ci bëri la daal ci borom xam-xam yi, ñii ne bismillahi rahmaani rahim aaya la, ñii ne du aaya. Li am solo ñun jàpp nañ ne ab aaya la, nañ ko ci boole. Moo tax ngay fekk yenn téere yi dañu naan bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin, door fa taxawee ji muy benn aaya. Nga ñëw ci yeneen téere fekk ñu def bismillahi rahmaani rahim def ko aaya, alhamdulillahi rabbil alamina def ko aaya. Lu ci mën a xew daal, jullit yi ñooy gëstu, mais lépp baax na, lépp baax na. Li ñu yitteel nag mooy ñu firi baat yi ci kaw rek. Kon ñu yegg ci bismillahi rahmaani rahim li muy tekki. Bismillahi, maa ngi tàmbali si turu buur Yàlla. Gis nga ab jullit lépp lu muy def da koy tàmbalee ci turu buur bi subhanahu wa taala. Muy bismillahi, booy taal làmp, booy fay làmp, bismillah ngay wax. Booy sol yére, booy summi yére, bismillah ngay wax. Sooy lekk, bismillah. Sooy naan, bismillah. Bépp acte bu jullit di def, bépp acte bu jullit di def rek dafa war a ànd ak bismillah. Lu dul booy dugg ci barab boo xam ne dañ ko préparé pour sobe, ñu tuddee ko lu mel ni douche, kooku moom balaa ngay dugg ngay wax bismillah rahmaani rahim dugg. Soo xasee dugg soxlaatul nga di ko fa wax. Soo génnee nga jàngaat ñaan ki nga war a jàng ci biti. Kon daal dama bëggoon tënk ne boo nee bismillah, moo xam da ngay wax wala da ngay jëf, dugal nga ne yaa ngi koy def ci turu Yàlla. Loolu mooy bi ismillah.
Maa ngi tàmbali wala maa ngi wax wala maa ngi jëf, maa ngi yëngu bi ismillah, ci turu buur bi te moo di Allahu, di suñu borom muy Yàlla. Kon bi ismillah, ci turu Yàlla la ñuy dooree. Bismillah, ñi ngi door ci turu Yàlla mi nga xam ne mooy buur bi. Arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande. Arrahim yi mooy borom yërmande, ñaar yëpp la, mais da nga naan arrahmaani mooy aji fees dell ak yërmande, arrahim yi mooy aji sax ji yërmande. Am na ñu naan la arrahmaani mooy xéewal bépp mbindeef ci àddina, arrahim yi mooy yërëm ku ko soob alaxira. Waaw, am pirin la ba tey baax na rek, waaye daal tànn nañu arrahmaani mooy aji fees dell ak yërmande, arrahim yi mooy aji sax ji yërmande. Moom borom bi yërmandeem du jeex àddina ak alaxira. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaani, faman shahida minkum alshahra falyasumhu, wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxara, yuridu allahu bikum alyusra wala yuridu bikum alusra, walitukmilu alciddata walitukabbiru allaha ala ma hadaakum wa laallakum tashkurun. Sadaqa allahu alazim. Suratul Baqara, surat 2, aya 185. Mbokki Parba, aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratul Baqara. Suratul Baqara mooy ñaareelu saar ci kaamil bi. Soo ubbee kaamil bi rek, Fatiha, Baqara nga ciy teg. Suratul Baqara mooy saaru nag wi, ci la ñu newoon démb, ñu ngi ci waat tey. Aaya 185 mi ngi waxtaan ak ñun ci weeru koor ba léegi, te mooy weer wi ñuy dëgmal incha Allah ci lu yàggul dara, muy weer wi ñuy tuddee Ramadan. Ramadan mooy turu weer wi. Ramadan mooy weer wi nga xam ne bu yegsee koor farata la ci ñun. Beneen weer bu dul Ramadan nag, woor ci du doon farata, waxoon nañ ko démb. Kon koor gi pour mu nekk farata, fokk ñu tombeeg weeru koor ci boppam. Weneen woor nag, weneen weer mën nga ko woor, waaye du doon farata ci yow. Mais Ramadan bii ñuy wax, mu ne shahru Ramadan, weeru koor, alladi mooy weer bi nga xam ne unzila fihi alquraanu, ci la ñu wàcce woon alquran, ci la ñu wàcce woon alquran. Mën na jaaxal nag ku xawul ràññe tuuti, parce que alquran mi ngi doon wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ay bés yu bare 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 bare. Wàcc na lu mat 23 at. Depuis yonent bi am 40 ans la commencé wàcc, ba keroog yonent bi di am 63 ans, alquran da ko jeex ci fii ci alam bi ñu nekk. Kon bu ñu nee alquran mi ngi wàccoon ci weeru koor te mu wàcc ci weer yépp ci at mi, bés yépp ci semaine bi, mën na la xaw a jaaxal. Waaye liñ ci jublu mooy ci la jógee lawxul mahfuz, ñu indi ko fii ci asamaanu benneel bi, ci benn barab bu ñuy tuddee baytul izza. Lawxul mahfuz fa la suñu boroom garde alquraanam ji, fa la ko defoon.
Ñu stocké ko foofu. Benn jamono ci weeru koor, ci biir weeru koor, ci guddig laylatul qadr, ci la ko sun boroom jëlee mu nekkoon ca lawxul mahfuus, mu jëlee ko fa mu newoon, ñëw indi ko ci asamaan bu mujjee bii ñu tiim. Xam nga ne asamaan juróom-ñaar la, bii mujjee nga xam ne moo ñu tiim nag, am na benn barab bu fa nekk bu tudd baytul izza. Baytul izza boobu ci la ñu mujj stocké waat alquran, bàyyi ko foofu, garde ko fa ba keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di juddu. Waaye bi muy jógee ci baytul izza, muy asamaan bii ñu nekk nag, di wàcc si ci ñun, boobu moom da doon wàcc par aaya, di wàcc par saar, di wàcc par bés, par weer, diiru 23 at. Lan la jublu ci weeru koor la alquran wàccoon? Dafay wane ne ci la jógee woon lawxul mahfuus ca kaw asamaanu juróom-ñaar, wàcc ba ci asamaanu benneel bii ñu tiim ca baytul izza. Loolu mooy unzila fihi alquran, te loolu ci guddi laylatul qadr la xewoon. Alquran ji nga xam ne hudan njub la linnaasi ñel nit ñi, wa bayinaatin ak di leeral minal huda ci lépp luy njub lu ñu yàlla gindi jëme. Alquran mi ngi noonu, loolu moo ko indi, mooy mu jubal doomu aadama ba pare di ko leeralal lépp loo xam ne borom bi subhanahu wa taala togg na ko ci ay jëf mu war ko def. Leeral na ay yi, leeral na àtte yi. Borom bi teg ci nag ne fa man shahida minkumu shahra, képp ku yàlla dimbali nga fekke weer wi, weer wi teru na wala weer wi feeñ na nga gis ko wala ñu gisal la ko, mu fekk yaa ngi wér, su boobaa fal yasumhu, na nga ko woor. Mooy fa man shahida minkumu shahra, képp ku teewe weeru koor ci yéen te fekk mi ngi wér, amul ngant, fal yasumhu, na ko woor. Wa man kaana, ku nekk nag maridan di ku feebar, aw ala safarin, wala ku nekk ci tukki, kooku moom fa iddatu, na lim bés yi mu tukki wala bés yi mu feebar, min ayaamin uxara, ba yeneeni bés ca kanam. Maanaa na leb rek la bëgg a wax. Bu la neexoon nga ne fa iddatu, na leb, waaye na xool bu dee 3 fan la tukki wala 4 fan la tukki wala une semaine la tukki, na konte bés yooyu la min ayaamin uxara, ba yeneeni bés bu koor gi jeexee mu fay ko. Su dee dafa feebar, bu dee dafa tukki, bu mu ci mën a doon na def noonu. Yàlla nee na bugguma lu metti ci yéen, ku am ngant baal naa ko, ku feebar ci yéen baal naa ko. Loolu nag mooy àtte bi alquran indi. Am na yeneen ahkaam yoo xam ne ci sharia may nañ ko, lu mel ni jigéen guy nàmpal wala jigéen gu ëmb, ñooñu may nañu leen ci benn jamono bu dee ragal nañu seen koor, bu ñu wooree mën nañu lor seen doom, su boobaa may nañ leen ñu dagg seen koor, waaye nag dañuy fay. Waaye loolu daal balaa ñu koy def ñoom it nañ ko saytu ba mu wér ci médecin bu xam yaram te ragal yàlla, mu xam ne lii bu amee xale bi mën na loru, ñu door a am ngant, wala jigéen gu ngant dab ak yu mel noonu. Ñooñu daal am nañu ngant. Ngant yi yaakaar naa ne ñëwuñu pour jàngale ko, aaya bi rek lañ doon firi. Borom bi ne li tax ma ubbi bunti ngantal leen ba bu ngeen tollee fu ngeen munta booleeg woor ma dindi ko, lu mel ni tukki wala feebar, parce que yuridu llahu bikumul yusra, yuridu dafa namm, dafa bëgg, bikum ci yéen, allahu yàlla, al yusra ak jàppandal. Yàlla nee na bëgguma jafeñal ci yéen, wala yuridu bikum, bëgguma ci yéen, al usra, dara lu jafe. Yàlla nee na lu yomb laa leen bëggal, bëgg lu ma leen dara dara lu jafe. Moo tax ma daganal leen ngeen mën di dagg seen koor bu ngeen tawatee wala bu ngeen amee ngant wala ngeen di tukki. Wali tukmilul iddata, soo gisee ma ne leen na ngeen lim bés yooyu nag ba beneen yoon ngeen fay ko, wali tukmilul iddata, ngir ngeen mottali lim bi. Xam nga koor weer la, yow boo tukki une semaine yoo xam ne wooroo ko, kon amuloo weer, 22 fan nga am wala 23 fan. Soo feebaree 4 fan ci koor gi wooruloo ko, kon yow amuloo weer, 26 fan nga am. Borom bi nag nee na pour ma compléter la, moo tax ma ne la na nga compter bis yooyu. Wali tukmilul iddata, ngir ngeen matal fani weer. Fani weer nag mën na nekk fan weer, mën na nekk 29. Wali tukmilul iddata encore, wali tukabbirullah, ngir ngeen di bàkk yàlla, ngir ngeen di màggal yàlla ci baatu takbiir. Bis bu ñu demee ba korite ga ngeen dégg ko, allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, ak yeneen xeeti allahu akbar yi nga xam ne yeneen koy def. Mooy wali tukabbirullah ala ma hadakum, ci li nga xam ne gindi na leen ko moom sunu borom, mooy mu xamal leen diine, xamal leen njàngaleem diine, ngeen di ci jëriñu. Ah, wa laallakum, amaan ni yéen daal, tashkuruna, di ngeen sant yàlla ci xéewal gi mu leen defal. Wallahi ñi ngi sant daayiman, te yàlla bu ñu dañ di sant suñu borom. Ñu ngi jégalu, aaya bii moom dafa gudd, daanaka xaw naa jéem a tënk lu ma mën, mais terewul gudd na. Ñu jégalu ci guddal gi. Sadaqallahul azim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.